On va enchaîner tout de suite ak d'abord dañu recevoir suñu invité Lamine Samba. On a prévu prochainement di def Yeewu Leen ak public. Bu ko defee ambiance bi gën a mën a neex, ñuy tàccu. Imagine émission bu am, xam naa ni xajoo fi kay, waaye nga jéem a buruxlu rek boor boor booral, parce que solution day am ci loo gis. Foo xajul war nga faa mën a xaj-xajal sa bopp. Ah oui, dugg dugg na.
Mais lu tax fii bi ñu koy def nattuñu?
Waaw, parce que ñu fi ne dañoo tuuti.
Gis nga Assane Gueye ni mu ciy toogee.
Alaaji Assane Gueye bu toogee lépp day walangaan. Mais regardez, xam nga man su ma toogee par exemple, on ne voit que mon haut. Mais Alaaji Assane bu toogee day walangaan. Day grand boubou bi day jaari fële, tànk yi jaar na lexi nag, yenn saa yi mu wàcc ba ci table bi, musuma gis loolu.
Déedéet
kay. Assane Gueye ni mu toll pour lan la? Et Assane min na régime. Kaay nag, Assane bu nekkoon CNN wala TF1, eh kaay ma wax la, day dem régime moo la ko wax. Assane Gueye xel mi dem na, loolu du santé.
Da Da nga rep.
Alaaji Assane. Yëgoo ni xel mi dem na.
Xam nga Alfi du mën a wax ndax ñoo fi nekk vendredi.
Moom xamul ni yow xam nga lu ñu la jiiñ ñoom. Nee nañ da ngay ñëw àjjuma yi pour espionner. Xam nga ko
ñoom man yéen man maa leen espionné, ñoom tam man maa leen espionné.
Jordan moo ko wax. Mais Lamine, ñu ngi lay nuyu, bienvenue, kontaan nañu tey ci sa teewaay ci Yeewu Leen bi. Xam naa ne su ma la toppee dinaa la waxtaanee ba fajar ndax sama diggante ak yow, waaye damay bañ cat dugg ci, parce que léegi diggante yi ay cat da ciy dugg. Mais daal dañu lay bàyyi nga nuyoo ak suñu xarit yi nga xamee ne ñoo ñuy seetaan. Bu ko defee nga fekkee Njaay mii di waaj a yaatal tuuti ci sport ak yeneen i mbir yoo xamante ni préparé nañu ko tey pour téléspectateurs yi, Lamine.
Ma nuyoo mbër wala?
Waaw, nuyoo mbër ak nuyoo yëpp rek.
Gannaaw
Non, nuyoo jongante, parce que dafa am nuyoo mbër ak nuyoo jongante.
Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Maa ngi sant suma ñaari waajur. Di leen ñaanal fi ñu tëdd. Yàlla woyofal suuf ci seen kaw.
Amin, amin.
Jéggal leen seen bàkkaar, xaare leen àjjana, ñoom ak néew yi leen fekk ak yi ñu fi fekk. Gannaaw loolu maa ngi sant bu baax a baax sama sëriñ, sëriñ Aziz Mbacké. Mu sëñ Dan Xariloo Mbacké. Mu sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké. Taawu borom Touba Mbacké.
Kooko jëlee raay bi njaareem indi ko Touba.
Man waa Daaru Xuddoos laa.
Kenn mësul gis loolu.
Yeewu Leen nag taxumaa jóg. Bi may entraîner ak di liggéey. Jógee Sénégal dem Italie, def fa 2 weer. Di gëstu. Di xeltu. Du Yeewu Leen ma tax a jóg. Waaye jongante ma tax a jóg. Yeewu Leen gii nag ma ñëw. Xeebu ma ko. Ndax mooy seul matinal naal bi nga xamante ni dañuy lan?
Dañuy boole Voilà, ça c'est sûr.
allier l'utile à l'agréable. Mooy matinal bi nga xamante ni nii ku bokk ak moom heure bàyyi nga ko xel.
Dëgg la.
Te it loo bëgg mu siiw waxee ko fi. Waaye du Yeewu Leen, du ma moroomam, jongante ma tax a jóg.
Moo tax tey dinañu jongante ak yow. D'abord Lamine Samba, laataa ñuy waxtaan ci jongante ak saison bu bees bi nga xam ni Sénégal yëpp a ngi koy xaar, fan yëpp ñu ngi gis publicité bi. D'ailleurs nit ñi sax nee nañu doy na. Dañu bëgg nag Lamine toog wax ak ñun. Doy na sëkk quoi. Te vraiment sénégalais itam ils ont raison. Xam nga fexe ba ñëpp a ngi ci de, waaye fexe ba ñu ràññee la ci ak a jafe. Télé yi bëri, émission yi bëri, ñiy feeñ bëri, waxkat yi bëri, waaye nga fexe ba ci loo boobu ñu ràññee la ci. Ah, loolu c'est un dur combat, loolu jongante la nag. Te boobu ba tey yaa ngi koy jongante.
Waaw, léegi tout d'abord dama ciy gërëm Ndiaga, muy directeur programme wala directeur télévision bi. Parce que dafa def loo xam ni ce n'était pas évident. Ndax bu saison ubbee, bu te saison tëjee, da ngay stressé wu. Ndax da ngay liggéey juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars. Yooyu yëpp da nga koy liggéey. Léegi da ngay dem ba da ngay wax ba sab ñeex saf yàpp te reyoo dara.
Dëgg la.
Da ngay wax ba da ngay kii, mu woo ma, mu ne ma kaay, demal, demal, génnal réew mi.
Waaw.
Mais boo génnee réew mi, na nga fexe ba boo ñëwee nag ma proposer dara.
Surtout que yow des fois da ngay wax ba ay mbër di génn ci sa gémmiñ.
Barke borom Tuuba.
Lamine rek.
Non, c'est vrai.
Lamine mu nuyoo rek.
C'est vrai.
Ba mbii fa foore téléspectateur yi kenn mësul gis la. C'est-à-dire yow même c'est vrai que Rock da koo fekkee, maa ngi ñëw ci yow léegi nii, Rock Mbalax sama xarit, di xaritu Sénégal. Mais Lamine, man dañuy wax ne damaa bëri wax, mais Dispensaire laa de, hôpital principal gi.
Dëgg la, dëgg la, non, dëgg la, c'est vrai, loolu yëpp nag dafa am.
Même quand il y a pas d'élément dans jongante, ay toog di xool Lamine Samba rek dafa neex. Loolu rek comme sa digganteeg seen nijaay à l'époque. Mu nekkee woon phénomène.
Dinaa la nettali Après benn affaire.
Waaw.
Benn bés bi ñu demee benn làmb, ñu dàq ñu.
Dàq nañu ku
Léegi bi ñu demee, bi ñu ñëwee, maa ngi ñëw ci Njaga ba pare. Ma jóge fi dem bitim réew. Maa ngi nuyu yaayu Bijou bu baax. Ndax sama jigéen la, sama xarit la. Su ma nee Bijou sama doom la. Dëgg la ci man.
Kon Bijou Bijou Nijaayam nga, waaw, nijaayam nga.
Waaw, maa ngi nuyu itam Fama.
Kon gis nga Mère bu bëri ay bu bëri affaire.
Alfi, ma chérie. Je t'adore et je t'aime bien. Xam nga ci dara parce que Alfi sama jabar la ah.
Xale bu baax.
Waaw, sama jabar la.
Sa jabar la ci kat?
Sama jabar la ci Mariama. Parce que moom ak Mariama ñoo juddoondoo, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo.
Dëgg, kon de Mariama mère la.
Au passage Waaw, au passage mooy Ah.
Xanaa Mariama la mag. Xanaa Mariama moo la war a mag.
Xam nga juddoo ak nit. Man dans 10 ans mun nañu wax ni maag yow yarandoo, pourtant mag naa la lu bari.
Dëgg la.
Waaw, juddoondoo ci koñ, yarandoo ci koñ. Mariama presque magee naa ko 15 ans.
Mariama.
Waaw, Pape, maa ngi lay dégg keroog ngay wax léegi nga retraité. Maa ngi lay dégg keroog ngay wax léegi nga retraité. Man maa deseetul lu bari ci liggéey bi. Léegi bi ma fi jógee, ma toog benn yeewu leen, ma dégg leen ngeen di wax naan xaw ma kan ca Paris mooy loger nourri.
Waaw, Nafi Diagne sama waa ji.
Man nag ñu ma dafa am ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne dama bokk ak ñoom ndey ak baay.
Man dama koy lekk
Su leen neexoon ñu xool ni ci Youssou Ndour la nekk.
Waaw.
Am na xaalis, ñëw na. Mais ñoom dañ ma loger, nourri, véhiculé, argenté.
Macha Allah. Kenn musul
Waxatoo dara.
Muy Aïda Bakka ak seen jëkkër Babacar Ndiaye.
Ci Italie.
May bigg up xale yëpp. Léegi Njaga ne ma demal, mais propose-moi quelque chose. Bi ma ñëwee, mu ne ma léegi lan la, ma expliquer ko, mu ne ma non, dellu daggaatal ma billet, ma delluwaat. Bi ma demee ma ñëw, mu boole ma ak madame Ndiaye ak madame Sarr, ñu togg xeetu jongante boo xamante ne nii bu ñu demee ba ci kanam, su ma la expliquer concept bi.
Ok.
Dafa nekk concept boo xam ne du man kese.
D'accord.
Li ko làmb moo garaaw, waaye ouverture jongante moo doy waar le 8.
Am na loo ci war a sànni, mais balaa ñu ciy dem, dama bëggoon nga fekkee sa rakk ji Njaay Paccal Paccal. Moom mooy suñu monsieur tàggat yaram léegi lundi ak mercredi. Alors dinañ waxtaan léegi ak Rock Mbalax qui nous a rejoint ci plateau bi. Am na yu am solo yoo xamante ni indaale na ko, donc tungu ne du teew ñuy nataal. Heureusement ba da koy wax ci teewaayu Lamine Samba. Mais d'abord football la ñu koy njëkkee ak match bu tàng bi démb.
Match bu Après xam naa ne Lamine dinañ ci ñëw ñu wax ñu ban moo
ca Paris. Parce que Lamine footballeur la, attaquant la bu mag.
Footballeur bu mag la. Te di wax di Pape Cheikh moo gën a rataxal tamit teewaayu Rock Mbalax fii, di ko gërëm ci jàppandal bi, di wane ni te groupe Futurs Médias ñëpp ci jàpp. N'importe quelle heure laa ko doon woo, di ko bousculer rek juste pour mu ñu am invité bi. Merci beaucoup, Lamine.
Des fois sa woote day ëpp, dañ la koy rus a wax rek.
Il exagère.
Il appelle à tout bout de champ, il m'énerve.
Ah oui. Waaw Pape Cheikh, wax ñu dem sa match bi.
Mais xam nga ruus rek moo tax duñ la mën a wax.
Duñ la mën a
ne oh arrêté, waaye bu ma lay décroché, boo xamee ni may def sama kanam bi so encore lui. Après ma décroché ne la waaw Ndiaye, na nga def, ça va? Oui, démb match bi c'était grave ah.
Oui, match bu rëy la woon boo xamante ni vraiment monde entier bi yëpp moom lañ ko def parce que dafa regroupé woon ay stars.
Presque finale la woon.
Oui, presque finale la woon, te pourtant quatrième journée Ligue des champions la woon. Ñu ngi koy amoon fële ci Espagne, Bernabéu. Ñii di Real de Madrid daal di door équipe bii di Paris Saint-Germain 1 but à 0. Match bi nag li ci doy waar mooy Paris Saint-Germain li mu raté moo bari. Équipe bu toll ne Paris, xam nga, di concurrencer ak ay recrues yu ñu def yëpp, di concurrencer actuellement ci grandes équipes yi ne nga xam ne ñoo nekk Europe. Démb la ñoo def match bi nga xamante ni ci ñoom tubaab bi ñoom sax ñu ngi naan match bu baax la, parce que day wane ni Paris mi ngi ci yoon bu baax bi pour jël Ligue des champions bi. Bu ñëwee ci résultat démb yi, Pape Cheikh, Astana moo Atlético 0 but partout. Manchester United CSKA Moscou 1 but à 0 pour Manchester. PSV Eindhoven Wolfsburg 2 buts à 0. Donetsk Malmo 4 buts à 0. Séville Manchester City 3 buts à 1. Benfica Galatasaray 2 buts à 1.
Galatasaray.
Galatasaray, pardon, 2 buts à 1. Tey nag match bu ñuy xaar mooy Bayern Arsenal 19h45.
Ci lañ koy seetaan.
Match retour bi, Arsenal moo dooroon match aller bi 2 buts à 0.
Ba dóor Bayern.
Tey nag lay résultat bi leer lu mu def, dañoo football rek dóor.
Voilà, donc dina nekk un rendez-vous à attendre tey 19h45 lay doon. Ñu jàll ci leneen.
Waaw, ñu jàll ci suñu invité tey bi, Rock Mbalax. Ci teewaayu Lamine Samba. Rock Mbalax, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di rafetlu.
Du Rock Mbalax.
Turam dëgg naka la?
Jox ñu turam dëgg.
Dem si yàlla si yàlla na yàlla woyofal suuf ci kawam, xare ko àjjana. Kii war na ko di ko ñaanal saa su nekk, muy Demba Dia.
Demba Dia.
Modou Lo war na di ñaanal Rock Mbalax mii. Ndax ci turam la ñu jël Sos ci Rock Énergie.
Dëgg la, muy écurie écurie bi.
Boobu koy wax Matar Sène Rock Mbalax ñëw Fexe woon na lu nekk ngir Rock Mbalax ñëw ci Rock Énergie, ndax Rock Énergie bañ koy sos presque sama kanam la.
Ñëw na.
Dëgg la.
Xaadim Gajago, ma koy nuyu bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Kon gis nga Rock yooyu day ñëw, rogam Rock Énergie.
Rock Énergie.
Ak Rock Mbalax Demba Dia.
Mbalax
Dëgg la.
Ñoo bokk ndey ak baay. Foofu laay introduire, bàyyi la nga dem ak moom. Parce que moom amel na njukkal Demba Dia.
Waay.
Baax a baax a baax.
Rock Mbalax, ñu ngi lay nuyu, di la di rafetlu bu baax sa teewaay ci plateau bi. Di la wax ni moom déggatuñu woon Rock Mbalax, bien vrai que def nga 20 ans, Pape Cheikh ki def na 20 ans ci carrière.
Yow tam retraité la.
Waaw, mais dañoo xam lan lay.
Mbër mu bëreelul ci làmb ji amul.
Jaar na équipe nationale.
Non, avant équipe nationale. Loolu moom dafa toj équipe nationale yooyu, kenn waxatu ko. Mais mbër mu mu bëreelul ci làmb ji amul. Première génération, deuxième, troisième, quatrième ba cinquième génération.
Moo tax ma leen di dégg yéen souvent ngeen di wax ni moom bokkul ak kenn palmarès.
Du ñoom.
Déedéet.
Mais loolu moo tax ma bëgg ko laaj ci hygiène de vie am, lan moo nekk hygiène de vie mu conseillé ko mbër yi nga xamante ni ñu ngi ci suuf ba tey mi ngi nekk en activité, koo xam ne plus def 20 ans ci carrière.
En activité et en forme.
Oui.
Muy lu rare ci ku def
lutteur plus de 20 ans, lan mooy hygiène de vie bi, Rock Mbalax?
Dernier combat bi mu bëree contre Coly Faye.
Ñu may ko mu wax ah.
Non, Pape Cheikh, non, Pape Cheikh, dafay jaadu que ni ki nga invité nii, Sénégalais yi gën a xam mooy kan. Parce que dernier combat bi mu livré contre Coly Faye, ce n'était pas évident. Dañoo raak ba dugg boîte vocale.
Waaw, Rock Mbalax, nga ñëw ñu rek indil ñëwaat ñooy leeral tuuti ci hygiène de vie, lan ngay conseillé xale yi, li tax nga nekk en forme ba tey ci après 20 ans.
Waaw, damay nuyoo ba pare déjà. Donc maa ngi nuyu képp ku toog fii, ku nekk ak si turam ak santam. Donc di sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di gërëm samay waajur. Donc plateau bi mu doon tamit plateau bu ma neex boo xamante ne dama koy suivre. Donc chaque ban jour la? Chaque Chaque samedi ak dimanche, waaw, dama koy suivre.
Chaque samedi ak dimanche. 7 heures Minuit.
Comprendre nga. Donc grand question boobu.
Samedi ak dimanche.
Ay tam nii laa nekkee ak ñi, nii laa nekkee ak ñi.
Waaw. Lundi ba alxames.
Non, je blague, tous les matins, voilà.
Donc grand, hygiène de vie. Donc pour sportif la. Donc c'est pas seulement pour sportif la, pour musicien bi la. Pour sax commerçant bi la. Parce que pour nga def sa liggéey ni mu waree, donc il faut nga am hygiène de vie. Hygiène de vie mooy lan? Donc di tëdd heure, di yeewu heure, donc di def si sama côté, di def sa entraînement nu mu waree. Donc man defuma lutte avec frappe rek. Damay def lutte olympique. Damay def aussi la lutte traditionnelle. Di def tamit grappling. Donc parce que daaw dama def vice champion de France en lutte grappling.
Loolu laa bëgg Yow toogoo fi sax de, def mel ni
Ah bon?
Ouais, exactement.
nekkoo Sénégal rek.
C'est vrai que Lamine Samba moo yéey ni il faut que Sénégalais yi xamanteeg yow bu baax.
Waaw, parce que boo ko vérifié si net bi di nga ko gis. Donc vice champion de France en lutte grappling.
Ci ñun lu ñu xam ñun.
Exactement, mooy lutte boo xamante ne donc ay clé la. Yoo xamante ne bu ñu la dóoree clé bu metti, donc boo tapé au sol gagné nañ la. Waaw, donc loolu mooy grappling. Donc def naa tamit lutte africain. Donc j'ai été meilleur lutteur africain en lutte africaine. Ngemb d'or, ça veut dire ngemb d'or. Donc ki dàq bëri ci Afrique, donc jox nañ ma raaya boobu.
Très bien.
Macha Allah. J'ai classé neuvième mondial. Ñi dàq bëri ci monde bi, man maay juróom-ñeenteel bi.
Neuvième bi, waaw.
Maay juróom-ñeenteel bi. Donc bi may daan Pape Cissé, Lamine Samba. Donc année boobu man la ñu jox Lion d'or, meilleur lutteur avec frappe.
Bien sûr.
Donc maa ko njëkk am ci jeunes yi.
Ah oui.
Palmarès boobu yëpp lan moo tax nga
Donc mënu ma lim palmarès bi quoi.
Mais loolu yëpp am nga ko, je pense que ñu bëri ci ñun xamuñu ko woon tey. Pourquoi? Communication bi moo des wala qu'est-ce qui s'est passé? Ba ñu bëri yëguñu ko.
Waaw, Am na ñu ko xam parce que bi may def lutte olympique, donc solidarité olympique di ma jox bourse. Ma dem basé wu en France. Boobu def naa Sénégal yëpp yëg nañ ko. Donc bi ma paree si bourse bi aussi, retourné waat naa Sénégal, def ay combats encore. Donc ça veut dire loolu pour nga mën ko, il faut nga am hygiène de vie, ça c'est normal. Donc je me suis marié tôt. Donc yam si sama soxna. Donc di régler samay entraînement, di xam lu may lekk.
Maanaam da nga teel a xam sa bopp quoi. Xam li la yëkkati.
C'est normal, parce que
C'est important, li ngay wax ni dafa am solo.
Un bon sportif ah.
Ouais.
Pape Cheikh, man xam naa la, sama xaritu xarit nga.
Dëgg la.
Muy Cheikh Diop. Cheikh Diop, xam nga ko, defe naa.
Wax nga dëgg.
Cheikh Diop bu Dame Diop Mansour.
Waaye ku baax.
Waaw, mi ngoog, jeex na.
Oh.
Donc loolu c'est très important pour une vie sportive. Waaw, lekk bi mooy xam li ngay lekk, xam li ngay naan. Sa soxna bu xamee yow ne sportif nga, nga ne ko lii laa war a lekk ak lii ak lii, day dem ba adapté wu ci loolu. Donc bu ko defee, xam na jour yi ngay lekk cere, xam na jour yi ngay lekk fonde, xam na jour yi ngay lekk pâte. Donc waaw, ak jour yi ngay lekk légumes, yooyu yëpp da koy xam. Donc boo ma fekkee salle d'entraînement may entraîner, da nga naan xam nga carrière sportive trois facteurs la. Donc le début, au milieu et la fin. Comprendre nga? Donc début bi da ngay doon amateur. Donc boo nekk au milieu, da ngay nekk professionnel. Donc amateur ak professionnel bokkul. Parce que li nga doon def amateurisme bi, doo ko def en professionnel. Ça veut dire sa entraînement day wàññeeku. Professionnel boo dégg rek, entraînement am day wàññeeku. Waaw, parce que li nga doon def bi ngay nekk amateur, mënoo ko defati. Waaw, léegi sa da ngay xam séquelles yi. Da ngay xam li lay jox forme. Xam nga, ah, liy garder sa réflexe ak yooyu yëpp. Da nga koy xam, mais boo nekkee amateur, loolu yëpp doo ko xam. Toujours da ngay bombarder rek. Donc di entraîner trois fois par jour wala quatre fois par jour. Comprendre nga? Léegi boo nekkee professionnel nag, ci ngay canaliser say entraînement. Des fois tu fais matin soir. Donc te matin bi day doon benn footing. Donc soir bi nga ñëw xaw a yokk rythme bi tuuti. Des fois nga def le matin seulement wala nga def le soir seulement. Xam nga, sama combat Coly Faye, préparé naa ko avec une entraînement par jour, benn entraînement par jour laa ko préparé pendant 3 mois. Donc mu ñëw daan jël bu rëy. Donc loolu il faut nga am xam, loolu mooy hygiène bi. Xam nga, tey boo ma tegaloon Bombardier, donc bu ma ko préparé, bu ma ñëwee dama koy daan.
Loolu laa bëggoon wax sax.
Mais rek balaa ngay ñëw tuuti, parce que moom carrière am dafa nekk en dents de scie. Dafa jékki-jékki boo amoon ay tolof tolof ci wàllu làmb. Ah, tolof tolof yi mooy presque gars yi gàddaayoon na, presque gars yi fàtte woon ko.
Wax na ko léegi.
Jël ay bàcc seeraas. Xam nga, booy boobu nga xamante ni boo ko jëlee, gudd Rëyul, mais boo ko jëlee doo nelaw, doo añ, doo reer, doo ndékki.
Doo nelaw. Doo nelaw.
Mais avant bàcc seeraas, Ousmane Diop.
Ousmane Diop.
Mu jël Ousmane Diop, daan Ousmane Diop.
Jël bu rëy.
Jël bu rëy. Jour boobu la Ousmane Diop ne woon nañ ko bàyyi, day dem xaru ji.
Day xaru
Bu ko jaral.
Daw pour mbëkk miir bi. Pare ci loolu daan Coly Faye. Mais avant ñetti victoire yooyu, dafa jóge woon ci ay tolof tolof. Ba ñu suuloon ko, maanaam nga baal ma ci kàddu bi. Presque Rock Mbalax booletuñ ko woon ci làmb. Lan moo tax rebondissement boobu? Ba tey muy xëy guddi bëccëg, suba ngoon, muy laaj Baye Mandione: "Jox leen ma Baye Mandione."
Baye Mandione.
Te Baye Mandione laaju ko, di laaj Tyson, laaj ko loolu.
Loolu laa ci loolu laa doon ñëw sax, carrière bi nga xam dafa nekkoon en dents de scie, comme ni ko kii waxee, mu jékki-jékki rek, nga jékki-jékki rek ñëwaat ba pare di laaj Baye Mandione, di à chaque fois ngay demander Baye Mandione. Pourquoi nga ciblé ko moom? Pourquoi pas les autres?
Waaw, damay comme Lamine Samba li mu wax. Donc sama carrière bu mu nekkee en mouvement, ça veut dire xam nga di yéeg di wàcc ak yu demee noonu. Donc dama nekkoon ci benn forme de lutte, muy la lutte gréco-romaine, nekk en France. Donc di ko pratiquer pendant des années. Donc automatiquement boo ñëwee, ah, pour nga am ay repères, di nga toogaat ci dëkk bi. Parce que pendant 3 ans wala 4 ans ngay sol ay chaussures fermées. Chaussures fermées, di entraîner, di bëre. Donc boo ko simiwaatee di dox ci kaw suuf si, day mel ni da ngay jàng dox. Comprendre nga? Donc léegi il faut ma ñëw pour adopter wu waat, pour mën a récupérer waat samay repères. Donc léegi damay ñëw ci question bi nga wax noonu. Lan moo tax ma bàyyi lan jël Baye ma di laaj Baye Mandione?
Waaw, pourquoi Baye Mandione quoi?
Waaw, c'est-à-dire Baye Mandione.
Te Baye mi ngay laaj, moom mu ngi laaj keneen.
Tyson, Tyson.
Moom nee na
Tyson lay laaj moom.
Waaw, xam nga tey boo doon laaj amateur yi. Lamine Samba, boo dematee stade, nga def micro trottoir, nga jox amateur yi micro bi, nga laaj leen Baye Mandione ak Rock Mbalax wala Baye Mandione ak Tyson, bu leen gënal?
Baye Mandione ak Rock Mbalax.
Koo laaj mu ne la Baye Mandione ak Rock Mbalax moo ñu gënal. C'est vrai, Pape Cheikh, c'est vrai ou faux?
Mais dañu seetluwul ci mbër yi ñuy laaj.
Mais dafa am lu ma wax ci biti. Na ko wax ci biir mbaa ma wax ko ci biir.
Wax ko ci biir.
Aywa.
Wax ko ci
Wax ak yow jàmm.
Baye Mandione.
Waaye.
Man ak moom off the record. Mu am lu ma wax ci Baye Mandione. Na ko wax mbaa ma nittali ko.
Acca, na ko wax.
Waaw.
Yaa ngi tëgg combat bi, Lamine, yaa ngi tëgg combat bi.
Baye Mandione dafa jóge ci défaite contre Papa Sow. Man ma jóge ci victoire. Papa Sow daan ko, mu ñëw daan Bruce Lee. Man ma ñëw daanaat Coly Faye. Donc jóge na si victoire, jóge naa si victoire. Te booy xool ay naataangoo lañu, war nañu mën a taxaw bëre. Te suñu bëri mooy gën a neex, mooy gën a gaaw. Waaw, parce que mën naa bëre, am naa doole, soxor naa. Waaw, bu arbitre ne për, Xam nga.
Yaa ngi ci kaw.
Dinaa dal ci kaw.
Wax ji des na de.
Jeex na, ma koy daan.
Wax ji des na de.
Loo wax Lamine ci ginnaaw?
Lamine nee na
des na de.
La moo des Lamine?
Lamine nee na wax
Loo wax ci Baye Mandione?
Loo joxoñ nii ba ne Baye Mandione lan?
Fan laa koy joxoñee? Ban caméra?
Man.
Man ngi nii jàkkaarloo Sénégalais yi, jàkkaarloo Sénégalais yi.
Waaw.
Ah, bii la.
Waaw.
Waaw.
Baye Mandione, man Rock Mbalax maa bëgg a bëre ak yow. Te Sénégal yëpp, monde bi yëpp, ñi nekk sénégalais yi nekk à l'extérieur yëpp xam nañ ne max yow war nañu mën a bëre.
Mais moom bëggu la bëre ak yow.
Déglu ko.
Non, waxu lool de.
Ah, waxul ni bëggu la bëgg a bëre ak yow.
Non, waxu ko.
Waaye moom tudd la benn yoon.
Waaye yeewu leen.
Moom Tyson la wax.
Yéen xam leen Baye Mandione.
Non, moom Tyson la wax.
Waaw.
Donc man damay gis ne dama ko wax keroog Lamine Samba.
Ci ñaata minute nga koy daan?
Non, du mat une minute moom, sérieusement. Bu matee une minute, billaahi du ma récupérer sama cachet. Billaahi wallaahi taalaay, bu ñu ma ko joxee sax du ma ko jël.
Loolu la ma wax.
Pape Cheikh, Pape Cheikh, yaa tëgg combat bi.
Baye Mandione, Baye Mandione, uyul loolu.
Fii lay ñëw tontu ko.
Dina ñëw tontu ko kay. Baye Mandione de, waxaatal li nga waxoon. Est-ce que ñeme nga jaaraat ci li nga jaar léegi nii?
Ah, lu tax?
Teg ci da ngaa giñ.
Non, dama giñ parce que dama xam dama depuis daaw.
Pape Cheikh, yaay tëgg combat bi.
Dinañ la jëlali cachet bi ñun waaye yeewu.
Da ngaa giñ teg ci, da ngaa giñ teg ci.
Daf ñu koy may.
Nga ni su matee une minute doo jël cachet bi.
Du ma laal cachet bi, araamal naa ko sama bopp man.
Yow daal wóolu nga ni yow yaa mën Baye Mandione.
Bokkuñu sax.
Gone ak caaroy googu.
D'accord.
Parce que
Non, te daf ma ne.
Ah.
Dama koy duma, dama koy daan. Bu combat bi passé une minute.
Du ma laal la.
Alxuraan du ma récupérer sama cachet.
Alors loolu na ko promoteur yi dégg ah.
Loolu na ko promoteur. Lamine, tëgg nga combat bi. Lamine, taxawal nga combat bi.
Ayca, on finit ak moom, waaw.
Waaw, Pape Cheikh, on finit ak moom léegi. Man c'est juste dama bëggoon.
Parce que Déjà Caaroy.
dama bëggoon rek.
Caaroy dugg naa fa génnaat, duggaat fa génnaat, duggaat fa génnaat. Baye Mandione moo ci des kay.
Duggaat.
Ñu ngi bëre ma duggaat fa.
Waaye nga foog ne dinañ la fa bàyyi nga dugg fa génnee fa noonu. Boobu ba tey nga fiy dugg def fa lu la neex.
J'ai pas
Pour yow di nga dugg Caaroy génnaat fa noonu.
Billaay, j'ai pas l'habitude sax di demander man dama naan toog sama coin rek.
mbër yëpp kii ci gën a
Ñu proposé ma combat, su ma neexee ma jël.
Français la.
Su ma neexul du ma jël.
Dëgg la.
Aw ma habitude laaj mbër. Mais dama xam ne suñu combat, billahi, day neex. Ku woowoon Moustapha Gueye lay di Tigre, mu ne la combat la. Boo taxawee stade laaj ñaari combat yooyu, billahi, ñu ne la rek ma lax bàyyi.
Donc ñu ngi ñaan, kon ñu ngi ñaan combat bi am ah.
Waaye vraiment ñu ngi ñaan combat bi am.
Voilà.
Pape Cheikh moom mbër bi moom laa gën a gis vraiment, du ma wax classe sax. Ñooñu ay Mais voilà.
Non, jaay taar la. Sénégal
moom boobu laa doon bañ a wax. Moom boobu laa doon bañ a wax. Rock Mbalax, dama gis ni vraiment ci sa combat bi ngay laaj ni Baye Mandione sax yaa ngi ci defaale ay di ci opération de charme quoi. Ma ne yaa ngi ci defaale opération de charme quoi, di wane waale ni vraiment yow yaa
Non, ça man grand, man dama bëgg sama bopp. Xam nga hygiène de vie du question lekk beeg naan bi kese. Dafa bokk sax si li ngay dégager si kanamu nit ñi. Waaw.
Oui, mais et puis booy Medina la comme Mbaye Dieye Faye ak Youssou Ndour ah.
Ci Pape Cheikh, ci loolu laay jeexalee.
Ñoom bu ñu jaayee taar tuñ.
Booy Médina la, lu tax vraiment ku bokk Médina day en général day nekk écurie Fass, mais lu tax gisuñu Rock Mbalax écurie Fass? Foofu question boobu rek la ñuy jeexalee.
Waaw, Fass mën naa wax ne sama écurie la ba tey. Parce que ñi ma fa doon jëflanteel démb ak bërk démb, maa ngi jëflanteeg ñoom ba tey.
Eh, moog Sall loolu lañ fa dàq ndew.
Non.
Lamine, loolu laa doon xaar nga wax ko. Moo tax ma doon rafetal question bi, yow da nga leer.
Non.
Non, du sañ wax nag, mais loolu moo
Non, mais yow yaay sañ wax.
Lamine, nit ñi.
Mais loolu passé na léegi de. Léegi moom ak ñoom jàmm.
Oui, même Zallo def na interview barki démb.
Waaw, jàmm.
Il en a parlé.
day def jubiléem.
Voilà.
Waaw, ñun ñëpp dinañ ci teew incha allah.
Incha allah, incha allah.
Waaw, ñun ñëpp dañ fay teew incha allah.
Donc
Lamine tontu na la, Lamine tontu na la.
Voilà, donc loo ci tontu?
Non, si lu mu wax la, lan la wax ni?
Ci Zallo, yéen ñaar la ñu
Non, man moom sérieusement, man du ma nit ku ñuy dàq.
D'accord.
Waaw.
Daf ko yàgg a bañ nag.
Parce que waaw, dafa am lu may bañ.
Dëgg la.
Waaw, man maa jël samay décision daal di dem.
Ok.
Donc bi journaliste di wax loolu nag, man toppatoo ma journaliste yi.
Fekk dem ko.
Ñoom la
Maa ngi doon toppatoo nan laay taxawalee sama écurie pour def ay victoire.
Voilà.
Te effectivement def naa victoire yooyu. Moo tax ma sañ a taxaw fii di wax.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Merci beaucoup.
Mais nit ku baax la. Parce que tamit dama ko woo. Bi nga ma woowee wax ko yeewu leen, te mbër yëpp xam nañu dañuy yeewu suba teel dem entraîner ji. Mu bàyyi lépp ñëw, moo ma fi jiitu. Déjà chapeau à toi.
Nit ku baax la.
Waaw, nit ku baax.
Lamine, avant may ñëw, man dama yeewu 6 heures. Yaa may dégg, daal di dawi 45 minutes, daal di ñëw.
Eh waay, timing.
Sangu, sol sama yére, ñëw.
Voilà, merci Rock Mbalax, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yow tamit Ndiaye, ñu ngi lay gërëm ah, parce que tàggat yaram bi am na solo. Sinon lundi prochain on reparlera sport. Week-end bi itam am na ay rendez-vous yu am solo yu ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram. Lamine Samba mooy suñu invité. Dinañu waxtaane saison bu bees bu émission bi nga xam ne Sénégal yëpp a ngi koy xaar, tuddee ko jongante. Teg ci itam saison de lutte bi ñu ngi ciy ñëw. Am na mbir yu riis yoo xam ne Télévision Futurs Médias dina ci jàpp pour jagleel ko amateurs yi. Waaye.